Ñun dañu ay doomi Sénégal, nekk ay doomi Thiès, bëgg a liggéey, liggéey rek ñu tax a jóg. Sàcc ñu, fenuñu, def ñu dëli. Mais capitaine Mbaye bis bu jot mu taxaw fi di jàpp suñu gaay yi, amul de jàpp suñu gaay yi, jàpp na ci bërki dem, jàpp 18 personnes, tëj leen, jàllale leen ci lu nekkul dara. Tey tamit mu jàpp ñeneen, jàpp na tey 5 personnes xam ma six, dugal leen ci biir, di leen yóbbu leen tëj ci lu nekkul dara, defuñu deli, sàcc ñu, fenuñu. Kon am loo xam mën naa ñàkk. Fii quatre arrêt daje na fi. Bu Dakar Stade la yor daje na fi, ODK Sel waa Ngent ñëpp a ngi ci biir di jooy liñ métti. Ñoo ngi ci yoon ndax bëgg liggéey moo ñu fi bàyyi, ndax client yi ñoo ñu bëgg, ndax état moo ñu war a jox ay licence, nu ngu ñoo jox licence ci oto yi ne garage baaxuñu. Client yi ñoo ñu bëgg di ñu fekk si fu ñu nekk. Ñun buñ génnoon cee sax client yi fekk ñu fi. Kon ñoom état buñ demee état ni ko pour licence, mun duñ leen jox licence. Loolu fan la tegu? Ci ñu nekk ay doomi Sénégal, jënd suñu oto xaalis bu seer pour ngir lan? Ngir bëgg a liggéey. Sénégal amul ay usine, yenn usine moo fi nekk, mais kon buñ liggéeyul dañuy sàcc wala ñuy def leen. Kon lan la ñuy def? Police centrale mooy def lii, moo ñu gën a sonal nag moom. Police centrale ak premier arrondissement bañ nañ ko fajar gi sax dañ jël ay piècement ñëw di yéeg ci oto yi naa Dakar, ñëw di yéeg ci biir oto bi, diñ jàpp, diñ tëj. Loolu fan la tegu?
Te Guinée yaa ngi ci dëkk bi.
Ci ñoom ku ci voyagé suñu oto yi ngay jël, ku ci sa jabar di dem suñu oto yi ngay jël, doo dem garage. Ñoom ku ci voyagé ñun ngay luyee ba pare oto yi ëppale wuñu ñu leen ci. Waaw, kon am loo xam mën naa ñàkk.
Waa jafe-jafe yu ñuy dund métti na ba kenn mënu kaa wax, ndax parce que ñun dañoo dem ba jàppe ñun suñu bopp, ñun dañoo ne ñun est-ce que ay sénégalais la ñuy toog naan ñun est-ce que ay sénégalais lañ, ndax parce que lu si mel ni Thiès, Thiès amul usine, amul dara loo xam ne tey mën nañ ko ku si jaayul café dawal Jakarta ngay def wala chauffeur. Métier yooyu ñoo fi ne, du usine, du dara. Léegi ñun dañuy ñaan pour ñu jàppale ñu, état réew mi la ñuy wax pour ñu jàppale ñu. Ñun bu doon ay transport wala bu doon ay licence wala génne, suñ déggee noonu transport direct, ndax parce que ñu jaaree si camion bari na, ñu génnee si car yi bari na. Bu doon loolu la, kon nañ def transport direct, ñëpp boobaa dem voilà bu dem liggéey. Waaye defuñu ko. État Sénégal geesuwul ñun chauffeur yi. Ñun chauffeur ne dañoo bokk si réew mi, àndaa Malien ak Guinéen ngeen mën a jàppale sàkkantuma ñun, te ñun ay nationalité réew mi la, sàkkantuma ñun kenn nationalité fa. Fii soo fi tegoon sa mbaar, su ko nit ku xonk tegoon wala pël Fuuta, kenn du koy yëkkati. Waaye ñun suñ ko tegoon, ñun sénégalais, ñun ñu yëkkati ñu ko. Pour lan? Ñun suñu réew la ñu war a gën a amee doole. Ñun dañoo am suñuy kayit mu leer naññe, dañoo yor carte grise, yor assurance, yor lépp, yor suñuy permis. Te Jakarta amul benn kayit, te pourtant moo ngi transporté nit di ko yóbbu. Nañ waxante dëgg, ñun nag lii lañ am. Suñu tëjoon midi 45, une heure pile, ñu war a oto yi dem. Bu ñu taay nañu jàpp ñun ñëpp tëj ñu, ñu ragaluñu loolu. L'essentiel moom dañuy liggéey, dañuy liggéey. Ku ñuy liggéey nañ, ku ñu bëgg a jàppale nañu jàppale si lii, nga jàppale wax si lii. Amul prix. Yenn saa ñoo fay la 24 000, yenn saa ñu fay la 36 000, 80 000, sa gars yi dañ koy fay. Amul prix, te loolu c'est pas normal. Amul prix, amuñu liggéey, amuñu dara. Tey ku si mel ne man, tey métier laa yaakaar, métier laa am, chauffeur bi laa am. Tey aw ma leneen lu may def, même su ma amaay leneen man tuma kaa liggéey, ndax parce que instant habilité naa chauffeur bi. Léegi nag de toute façon léegi moom amuñu lu ñuy def. Suñu liggéeyu dañuy dem sàcc, te bi suñu sàccee dañuy tëdd 15 jours. Léegi sax daa mel ni sàcc gën a yomb léegi liggéey, ndax parce que tey lu ñu sàcc 15 jours lañ leen di tëj. Ñun jàpp fii nii si mbara daa ñu doon liggéey, 15 jours lañ leen di tëj ba pare jugé leen. Kon nañ dem sàcc.